أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tey di ginnaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci nuyu islaam mi ngeen dégg léegi, te mooy ñaan jàmmi Yàlla subhaanahu wa taala, yërmandem ak barkeem, Yàlla na ko sotti seen kaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi tedd yi, Borom bi subhaanahu wa taala de mu ngi doon wax ci téeram bi, mu ne: waqulu linnaasi xusna, waqulu linnaasi xusna, na ngeen wax nit ñi wax ju rafet. Soo leen demee bay wax nit ñi, bay wax ak ñoom, bay wax leen ci ñoom, na ngeen xool la rafet ngeen wax leen ko, wala ngeen wax ko ci ñoom. Boo tey Borom subhaanahu wa taala di waxaat ne, fekk mu ngi wax ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne ko: waqul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan, waxal sama jaam yi ne suñuy wax de nañu xool la ca gën a rafet ñu daal di ko wax. Suñu demee bay wax, nañu càmbar seeni kàddu, càmbar lu ñuy wax, xool li rafet dajale ko. Ginnaaw lu rafet la, ñu daal di xool la ca gën a rafet, ñu daal di ko génne, daal di ko wax. Kon foofu sàkkuwul ci ñun ñuy wax wax ju rafet, waaye dafa sàkku ci ñun ñuy xool la gën a rafet, ñu daal di koy wax. Ba tey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: wal kalimatu tayyibatu sadaqa, mu ne kàddu gu rafet, kàddu gu rafet de sarax la. Bal sax suñuy xoolee ndoorteelu kàddu gu rafet, tàmbali ba, dañuy fekk ne moom tamit sarax la. Ndaxte kàddu bu rafet, lu ëpp li koy jiitu moo da ngay muuñ, ubbi sa kanam. Te Yonent bi alayhi salaam waxoon na ci xadis ne: tabassumuka fi wajhi axika sadaqa, muuñ bi ngay muuñ ci sa kanamu mbokk jullit, mu ne loolu sarax la. Kon muuñ ba sax sarax la, soo ko boole kàddu gu rafet ga mu nekkaat sarax, nga am ñaari sarax. Kon wax ju rafet ñaari sarax ci nekk. Sarax bu njëkk ba mooy muuñ bi ngay muuñ ci sa kanam mbokk jullit, waaye ñaareel ba mooy kàddu ga ngay génne. Te itam Yonent bi sax waxoon na ne bul xeeb dara ci lu baax, donte da ngay dajeek sa mbokk fekk danga kaa ubbil sa kanam. Kon nga gis ne kàddu gu rafet sarax la ci njëlbel ba, waaye itam soo demee ba wax koo pare, lañ cey jëlee mooy sarax. Kàddu gu rafet day dugal mbette ci biir xol yi. Kàddu gu rafet day ubbi xol yi laata muy ubbi nopp yi. Kàddu gu rafet day dëgëral relation yi, day dëgëral mbëggeel, cofeel ci diggante nit ñi. Kàddu gu rafet nit ki da ciy amee ngërmande Borom bi subhaanahu wa taala, waaye itam daf ci amee tiyaaba yu màgg lool. Ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon ne: waqulu linnaasi xusna, da leen di wax nit ñi wax ju rafet. Waaye itam mu ne: waqul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, Wax sama jaam yi suñuy demee bay wax, nañu xool la gën a rafet, ñu daal di ko wax. Ba tey Yonent bi alayhi salaam wax ne alkalimatu tayyibatu sadaqa, kàddu gu rafet sarax la. Ñu gis ne kàddu gu rafet ci njëlbéen ba bi nga koy pare, bi nga koy tàmbali nos ko, ba bi nga koy génnee sa làmmiñ, lépp loo ciy jëlee mooy ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala, waaye itam ñu bindal la tiyaaba ku saraxe. Ñu gis ne kon kàddu gu rafet amul benn pertement, loo ci amee mooy tiyaaba, waaye itam loo ci amee mooy ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi tedd yi, umpulu leen ne wala lëntul, réeréewul mbir képp koo xamante ne mu ngi bàyyi xel société bi muy dundee, muy sentantal mbir yi ni muy doxee, di setantal jikko nit ñi ci biir société bi, di setantal seeni kàddu. Kooku du réere mbir ne lii di kàddu gu rafet ak wax bu taaru, wax bu rafet, dañ ko commencé di ñàkk, commencé di ko perte ci suñu société bi nga xamante moom la ñuy dund. Mu dem ba nga xamante ne sax day raar lool, day raar lool nga gis koo xamante ne day wax kàddu gu rafet boo xamante ne xol ya dañ koy rafetlu, waaye itam nopp ya rafetlu ko. Lu ki nga xamante ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko yërëm, sàmm ko ba mu nekk koo xamante ne lépp lu muy génne ci làmmiñam ay kàddu yu rafet la. Ñu gis ne kàddu gu ñaaw dem na ba fës, daldi muur suñu société, moo xam ci ay saaga la, moo xam ci rëbb la, moom xam ci ay kàddu yu ñagas la, ay kàddu yu tegginewul la, ay kàddu yu ñaaw la, moo xam ci mbedd yi la, moo xam ci kër yi la, moo xam ci moyen de communication yi la, moo xam ci réseaux sociaux yi la, soit yu ñuy gis wala yu ñuy liir wala ñuy déglu. Kàddu gu ñaaw dem ba fës, foo tourné, foo gestu, gis ne li la wër, tàmbale ko ci xale yu ndaw ya ba ci mag ya, ñu bari ci ñoom kat seeni kàddu nekkatul ay kàddu yu rafet, seen kàddu ñaaw na, moo xam ci saaga bala, moo xam ci rëbb bala, moo xam ci tuumaalante bala, moo xam lu munta doon ci ay kàddu yu ñagas, kàddu yu ñaaw, kàddu yu salte. Waaye lu gën a yéem ci mbir mi sax mooy dangay gis ne kàddu yu ñaaw yooyu ñuy génne, phénomène boobu dafa dem ba ñenn ci ñi nga xamante ñoom ñooy sàkku xam-xam, muy talabatul ilm, loolu dafa dem ba am jeexit ci ñoom. Dafa am jeexit ci ñoom ba nga gis ne ñu bari ci ñoom tamit dañoo dem ba suñu waxee benn kàddu wala ñaar ñett, daal di ca tàbbal li nga xamante moom mooy saaga, daal di ca tàbbal li nga xamante moom mooy saaga. Te kooku de réeréewul xadis yi ñëw di tere li nga xamante ne moom mooy saaga, réeréewul xadis yi ñëw di wax ne jullit ay kàddoom du nekk ay kàddu yu ñaaw, mais ay kàddu yu taaru lay nekk. Bal sax mokkal na xadis bi nga xamante ne moom la njëkk a mokkal, mun nañ ko wax bu muy nekk gone, nga xamante ne képp koo laal ci ñun jàpp naa ne moom war na kaa mokkal, jàpp naa ne xadis boobu war na kaa mokkal comme nu mu mokkale Fatiha. Mooy ban xadis? Sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufr. Saaga kii di jullit de, loolu ab genn topp la, waaye tam xeex ak moom loolu kat weddi Borom bi subhaanahu wa taala la. Kon moom day mokkal aaya yi, di mokkal xadis yi, waaye comme dem na ba nga xamante ne société bi kenn mënatu ci wax wax ju rafet, kàddu yu rafet, loolu kat dem na ba poussé ko, feebar boobu kat dem na ba wàll ko bu ay kàddoom sax, moom mi nga xamante ne moo jàng xam Ay kàddoom ñagas na. Kàddu yu ñagas yi dañ koy seetlu fépp. Gone yu ndaw ya, xale yi léegi ko romb ci mbedd mi, kàddu yu ñaaw lay wax, saaga yu gën a bon lay saaga. Moom nag mu ngi ko jëlee ci waajur bi, parce que da ngay gis ne waajur yi léegi da ngay taxaw ci mbedd mi, romb ci mbedd mi, ñuy dagg ay saaga yu gën a ñaaw, ay kàddu yu gën a ñaaw la ñuy génne ci seen làmmiñ, te xale nag moom day roy. Waaye itam nga gis ne waajur yooyu wala ñi nga xam ñoo dund ci société bi ñoo dem ba dugg ci yenn bërëbu liggéeykaay yi, ci benn yenn place yi, nga gis ne kàddu yu ñagas yi, ñi nga xamante ne nekk nañ ay kilifa ñu waroon di roy ci ñoom sax dañuy dem bay saaga, di génne ay kàddu yu ñaaw, te ñu nekkoon ñoo xamante ne ci ñoom lañu war di roy. Mbokk yi tedd yi, nañu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ ko laajee an akthari ma yudxilu nnaas aljanna, lu ëpp li ci luy tàbbal nit yi aljanna, dafa wax ne taqwallahi wa xusnul xuluq, mooy ragal borom bi subhaanahu wa taala, di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, waaye itam nekk ku rafet jikko. Rafet jikko nag mën nañ wax ne ba ca jiitu mooy làmmiñ. Waaye nag buñ ko laajee an akthari ma yudxilu naasa naar, lu ëpp luy dugal nit yi ci safara, dafa wax ne alfamu, gémmiñ, maanaam làmmiñ, wal farji, ak li nga xam moom mooy pëy, moom mooy awra. Kon lu ëpp ci liy tàbbal nit yi safara bokk na ci mooy kàddu gu ñaaw, kàddu gu ñaaw. Comme ni nga xamante ne buñ ko laajee, comme ni nga xamante ne moom alayhi salaatu salaam moo wax ne kan moo may garantil li nga xamante ne moom mooy làmmiñam ak li nga xam mooy pëyam, awraam, ba nga xamante ne làmmiñam du ci wax lu rafet, du ci wax lu ay kali, ay baat yu taaru, ay baat yu rafet yu neex a dégg, yu ñuy rafetlu, waaye itam mu sàmm boppam ba du njaalo, du tàbbal boppam ci lenn loo xamante ne luy tere la. Mu ne kan moo may garantil ñaar yooyu noonu? Képp ku ma ko garantil de, su boobaa adman lahul janna, dama koy garanti li nga xamante ne moom mooy aljanna. Kon bokk na ci lu gën di waral nit yi di tàbbi safara mooy kàddu gu rafet, mooy kàddu gu ñaaw. Waaye da bokk na li nga xamante ne moo ëpp lu muy tàbbal nit yi ci aljanna mooy kàddu gu rafet. Bokk na ci lu ëpp luy tàbbal nit yi safara mooy kàddu gu ñaaw, kàddu gu ñagas, wax ju ñaaw, wax ju bon. Waaye bokk na ci lu ëpp lu leen di tàbbal aljanna mooy wax ju rafet. Te itam yonent bi garantil na ko xamante ne ay kàddum dafa rafet li nga xamante moom mooy aljanna. Kon ñu war a yittewoo li nga xamante ne mooy taaral suñuy kàddu, suñuy wax ñu koy rafetal, nu mu gën a rafetee, nu mu gën a baaxee ñu ko koy waxee, ñu bañ a saage, bañ a rëbb, bañ a wax ay kàddu yu ñagas, bañ a wax ay kàddu yu ñaaw. Sàmm suñuy làmmeñ, yar suñuy làmmeñ ci lépp loo xamante ne moom mooy kàddu gu ñaaw. Mbokk yi tedd yi, wax ju rafet sabab la buy tax nga dugg aljanna, waaye kàddu gu ñaaw ci saag ak rëbb ak boolem wax bu ñaaw sabab la pour nit ki tàbbi li nga xamante ne moom mooy safara. Te ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala de moom du tooñ kenn. Léegi nag ku nekk ci ñun am na choix, soit mu sàmm làmmiñam ba fexe ba ay kàddoom nekk ay kàddu yu taaru, ay kàddu yu rafet, ay kàddu yu neex a dégg, wala mu sàggan ba ay kàddoom nekk ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu bon, mu nekk koo xamante ne kuy saaga la, kuy rëbb la, kuy tuumaal la. Waaye bu mu ci munti doon nag, na xam ne lépp loo jëf sa bopp nga ko jëfal, te borom bi subhanahu wa taala du tooñ kenn. Say kàddu su rafetee mën nga fa jaaree tàbbi aljanna, waaye say kàddu su ñaawee mën nga fa jaaree tàbbi li nga xamante ne moom mooy safara. Ku nekk ci ñun nag mooy tànn xool ñaar yooyu bala ci bëggal boppam Ban la ci gërëmal boppam. Su dee safar la bëgg a jëm, mu ne di des di ñaawal ay kàddoom, waaye su fekkee nag aljanna la bëgg a dem, na fexe ba rafetal ay kàddoom, ñu garantil ko aljanna. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullah.